Fidèle internet Lat Dior Info, tey yaakaar naa ne ni ma ko waxee rek, yéen a ngi seen émission Ndaanaan avec Lac Rose. Yaakaar naa ne ñu seet naa la émission bi, ku dul ndaanaan du fi jaar. Tey nag moom ñu seeti ki nga xamante ni la grand champion, ki nga xamante ne naa la bu jógee Thiès kay jóg, ki nga xam ne bu jógee R100 jóg, bu jógee Moussante jóg, bu jógee nee naa la askanu rab gépp jóg, bu jógee ki nga xam ne moo di waa Ndioufène jóg, sapeur pompier kenn desul. Ndaxte yaakaar naa ne Modou Anta 2 tey mooy sama gan. Tey moom laa fekk fii ci këram nekk R100, fas yéene waxtaan ak moom làmb, lépp li làmb, carrière am fu mu toll, ñaata combat la bëree. Ku bëgg a xam kan mooy Modou Anta, topp ñu incha Allah. Tey du ñu bàyyi dara, ruq yeeg ruqaaneeg yëpp dinañ fi génn, génne ko mbër mi, ndaxte nekk na koo xamante ni ndaanaan la. Ndax nee naa la émission bi ku dul ndaanaan doo fi toog. Champion, nuyu naa la.
Waaw, Lac Rose, ñu ngi lay fay. Di wax jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou Mbacke. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, jul ci yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur. Di ñaanal sëñ Moustapha Saliou ak sëñ Cheikh Saliou, liggéey bi ñu sumb ci yoonu Serigne Saliou bi, suñu borom dëgëral leen ba mën ko àggale. Waaye di ñaanal sëñ Bassirou Sa jàmm sëñ Touba fi Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou gudd fan ak wér, ak kilifa diine yëpp, kilifa aada yëpp. Di wax sama maam Ndeye Sall, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Di nuyu sama bàjjan mère Yombe mu Serigne Fallou, borom këram Moustapha Ndiaye. Di nuyu Aïssa Tawa gi, di nuyu waa Dargi R100, bàyyiwuma kenn quoi. Di nuyu sama jarbaat yi, ku ci mel ni Khady Ndiaye ak Yanday Mbène Gueye, sama yaay Yuma, sama papa Amadou. Taba gi mën naa cee cité ay tur sax, mais damay bañ a
kulim. Doo juum waaye da nga dul matal.
Mais ku ci mel ni Abdou Diène, Mbaye Fall, Khouri, Tony, ñoom Mbaye Diop, Fallou Sarr, gars yi xam nga Serigne mu ndaw, Fallou Galas, Fallou Kane, Jibi Jibi maçon.
Maçon.
Gars yëpp daal may sa.
Badou mooy tabax gars yi.
May sa xam nga sama dëkkandoo yi, ñoom Ngóone, moom Fama, kër Ndiabay, kër Mère Ramata, R100 gi yëpp daal. Aussi di nuyu waa Touba Thiès, di nuyu xalifa ba Pape Baye Mor Diouf, di ñaan Yàlla guddal fanam te wéral cër yi. Di nuyu waa Jaloore, Bayal, Mambara, Siré Senghor aussi. Mais di nuyu R100 bu baax a baax.
R100 temps yi moom R100 saf na ci yow sap. Léegi Anta de, sama première question yow mooy tey kan mooy Modou Anta? Suñu mën wax, su ma doon présenté, su doon présenté boobu Sénégal yi, kan mooy Modou Anta?
Waaw, Modou Anta moom benn taalibe la rek, di taalibe Serigne Saliou, jeex Serigne Saliou, di benn xale boo xamante ni nit ñi ñu ngi naan xale bu am yar la, xale bu yëg nit la, mais amaana ñoom man yëguma ko sax sama bopp, ñoom ñoo baax rek. Mais xale laa daal boo xamante ni moo ngi nii daal nekk si koñ bi di dribble gars yi, di bëgg di jàpp muy metti, xam nga ba Modou Anta tey boobu moo taxaw fii tey, ñu naan ko góor aada taalibe Serigne Saliou.
Jërëjëf. Léegi Modou Anta, fi ñuy ñëw mooy lu waral turu Modou Anta bi d'abord, Anta bi.
Waaw, Modou Anta moom avant tout mbokk. Modou Anta ay mbokk lañ. Bu maire bi toogoon dina la leeral dëgg-dëgg li ñu bokk. Mais aussi cofeel tamit am si sama diggante ak moom. Xam nga làmmiñ moom boo waxul dëgg wax fen, te ñun moom kenn xamuñu ci wax lu ñu gëmul. Ay mbokk lañ, mais aussi avant mbokk gi di fen, cofeel gi moo jiitu ba ñu tuddee ko suñu bopp. Te it muy champion boo xamante ni kenn du ko naataable.
Dëgg la.
Def na lu nekk.
Doguma la, mais yaakaar naa ne Thiès gii moom la fi Yàlla jiital.
Te loolu moo am, loolu moo am la toll. Def na lu nekk ci làmb. Mais aussi représenté na Thiès. Xam nga fépp fu turu Thiès war a àgg, Modou Anta Waaw, ci jom ak fulla ak fayda ak mën bëre sax.
ci jom.
Xam nga kon buñ ko tuddee suñu bopp jaadu na. Parce que ñun yaa fuusuñu bay tuddee suñu bopp yaa fuus. Donc Cheikh Niang man mooy sama idole.
Cheikh Niang.
Man mooy sama idole.
Cheikh Niang mooy sa idole.
Waaw, mooy sama idole, mais Modou Anta dama am ci moom.
Modou Anta, xanaa Cheikh Niang doon sa idole moo tax ngay dóor gars yi rek. Cheikh Niang ku ne xam na ne xeexkat la. Waaw, foofu dinañ fa ñëw, yow foofu dinañ fa ñëw après.
Xam nga mooy li ma wax rek, cofeel moo tax ñu tuddee ko suñu bopp. Mooy loolu. Mais ama di nuyu borom kër gi, di Modou Ndiaye, sama jaam bi nga xamante ni mënuma am yaram ndax moom.
Waaw, déet waay.
Ah, du ma am gisoo.
Ah, baam loo war a copp copp ko.
Gisoo.
Ah, Modou Ndiaye, bàyyi bàyyi champion bi nag, Modou Ndiaye.
Mais nag di koy ñaanal wér, li mu bëgg ci yoonu Serigne Touba bi, bëgg ko ci njabootam, bëgg ko ci ay waajuram, bëgg ko ci ñun tamit, suñu borom dooleel ko ba mu àggale ko. Parce que xam naa yéenam, sama dara manqué wul ndax moom. Dama naan sax Modou bëggatuma ngay génn liggéey, toogal, dara manqué wul. Xam nga doom yi tamit sama jarbaat lañ, samay doom lañ, mais samay xarit lañ. Xam nga loolu ndawul daal.
Yombul, dëgg la.
Yombul te maanaam fi mu àgg, fi mu toll ci man, néew ma sax loo xamante ni mën naa ko wax, barke Serigne Touba. Te bu ma ko su ma ci dee sore thème émission bi yàqu, nañ ko yemale foofu.
Nañ ko yemale foofu. Léegi damay mbokk yi bëgg na noo xam Anta 2 lan moo ko dugal ci làmb, maanaam virusu làmb fan la ko duggee ba mu bëgg a doon mbër, fu maam bu ñu ko doon nettali tey nu mu demee.
Waaw, mooy li ma wax rek, man aw ma magi mbër, aw ma bàyyi mbër, aw ma daray mbër. Man football laa doon def, mënoon ko lool nag. Mais situation famille dina toll foo xamante ni, xam nga, faaw nga jéem a débrouiller daal ci leneen.
Jaayante daal.
Donc bi may bàyyi football sax mën naa ko trop, mais bi may dugg ci làmb daal kër ga métti woon na.
D'accord.
Métti woon na trop.
Kon su ma la déggee, ñafe, bëgg a teral yaay, teral papa moo la dugal ci làmb.
Waaw, bëgg a teral yaay, bëgg a teral papa, mais bëgg a teral famille aussi.
Famille aussi.
Di ñaan Yàlla nag famille bi ñëpp réussir. Mais bëgg naa cee participer bu baax a baax a baax.
Bokk ci ñi nga xamante ni ñooy ñiy tudd ci famille bi lay doon.
Bëgg naa cee participer bu wér.
Loolu moom Yàlla na la ko Yàlla defal.
Amiin, allah, amiin, amiin.
Waaw, Yàlla na Yàlla defal loolu.
Amiin, amiin.
Léegi Modou Anta, bëgg nañoo xam est-ce que jot na jaar ci mbapatu kii nii boorale buum yeeg fowantoo bëree mbapatu ba keesu tàngal yeeg meew yeeg yooyu, jaar na ci yooyu wala?
Bilaay bilaay, man sama staff dañ koy wax sax, ñun temps yi ñu mbapat la regroupement yi daan dàq sax, làmb mbapat yee dàqoon. Loolu moom mbapat nañ bu wér, bëreel nañ sëñ Seex, bëreel nañ Latir, bëreel Baye Samba, bëreel nañ ay mag daal.
Bëree Samba. Am na ki dëkkoon jàmm gën njaxat bëree nga.
Njaxat bëreel naa spécial.
Ah, ndeysaan, loolu am na solo.
Wax nga dëgg, njaxat.
Léegi Anta mu ngi ci bëree dóor bi, bëgg nañoo xam ñaata combat la amagum.
Waaw, man maa ngi ak 15 combats.
15 combat.
15 combats.
Ñaata victoire?
Maa ngi ak 10 victoire, 4 défaites, benn match nul.
10 victoire, 4 défaites, benn match nul. Kon Modou Anta, yaakaar naa ne li mu am yombul. Xale bu toll ni am 15 combat, yaakaar naa ne kon combat yi su ma juumul yow say combat moom du sore saison bu nekk daan nga bëri ay combat yu bari ci benn saison quoi.
Non, ñun loolu moom internet yëpp xam nañ ko, ñun presque saison dañ ci bëri trois ou quatre fois, parce que ñun tamit ragaluñ loolu.
Dëgg la.
Ba nii ñuy xaar bu leneen ñëwoon dañuy jëlaat.
Léegi Modou Anta, 10 combats yi, 15 combats yi, yan mbër ak mbër yoo xamante ni ak lu làmb xam na leen ñu mën a citer yoo xam ne bëri na ak ñoom daan na leen?
Bëri na, bëri na. Man Mbisaan dama ko gaaw.
Mbisaan ba
Man combat sax dama bëgg ñu koy simir man na sama
Mbisaan bu Tiwaawan, le grand champion.
sama gars la, kooku bëgguma sax di bëgguma sax ñuy wax ci sama combat daal ak moom. Sew diis, sew diis.
Combat bi ci nga ko dàqoon mu daanu. Waaw, maa ngi fàttaliku làmb jooju.
Non, moom sama waay la, yooyu moom du ma si bëgg di sori sax. Mais bëri naa daal ak champion, man musuma bëri koo xamante ni kenn xam.
Non, Mbisaan, xam nga Mbisaan dafa doon koo xamante ni ba ci man mi sama nit la, sama xarit la, mais émission mooy laaj loolu parce que il faut nga wax ñi nga daan, bu dul loolu ay gaañ nañ quoi, xam nga. Dëgg la, sa combat ak moom ñëpp gis nañ nu mu demee, nga daan ko jël bu gaaw bu set bu amul benn werante, jógee fa aw ko jëlaat sew diis, sew diis bu jaxaw. Sew diis yaakaar naa nekk na koo xam ne ci làmb kenn dootu ko présenté, bëree mbër waane. Sa combat boobu noonu tiitoo ci woon?
Non, sama combat ak Sew Diis tiitu, man du ma tiit ci combat parce que man xam naa li ci man. Mais li tax combat bu marqué ma ak Sew Diis dafa metti woon. Fekk na gars yëpp bàyyi woon, découragé, xam nga.
Dëgg la, dëgg la.
Affaire demee woon na ne mën naa ne ay xale rek a ma topp. Ba ci vidéo yi boo ko seetaanee da ngay gis tuus mi ànduma ak sax ay mbër. Combat dafa metti woon.
Maa ay jëngumaan rek nga àndal.
Noonu la demee, ay xale, ay xale.
Jëngumaan gaay garaa gaay yi ci ginnaaw la.
Léegi gars yi ci lañ dem, ci lañ jëlee inspiration boobu may tuus sax da nga leen gis ci ginnaaw ñuy tuus. Ku ci mel ni xuri ak gars yi ñoom jibee, gars yëpp dañuy nekk ci ginnaaw tuus parce que foofu lañ jëlee loolu. Mais combat bu ma respecté woon la parce que dafa metti woon. Da mag Amadou Diouf nag ñàgg lañ ci defoon.
Ay làmbalog bi.
Daaw ñu sax kii nii, mais moom it
Ah, Amadou Diouf kooku kooku sagu làmb la.
kooku ndey la, baay la, mag la, xarit la. Waaw, kooku moom, waaw, moom sama.
Amadou moom, Amadou ñu ngi lay nuyu au passage. Yaakaar naa ne yow moom sagu Thiès nga, parce que yaakaar naa ne Thiès bu ñu amoon cinq yi mel ni yow, làmb Thiès dépassé na fii wala nga waaw.
Waaw, noonu la demee.
Mu ngoog. Léegi nga jógee ci sew diis jëlaat kan?
Marle bu Kër Matar.
Marle bu Kër Matar. Léegi yow ñan ñoo la daan?
Man am na koy moo ma daan.
Waaw, kooku mu daan am na koy ma daan daan.
Ah, am na bi muy bëre ak Maguette Robo, damaa jóge école de football, maa ngi nekk minime. Dañ ñoo jàpp sama loxo dugal ma buñ def muy bëre grand combat.
Bu def moo màgg la, màgg la ndeysaan ci làmb.
Kon bu ma daanee war na maa daan, suñu mag la ci làmb daal. Te daan na ay champion yu dul man.
Dëgg la.
Kon moom war na maa daan.
War na laa daan, war na laa daan ak kan?
Caat Samba Diop, caatu Ama.
Mais en tout cas man su ma la déggee ñi nga wax ñoo la daan ñëpp actuellement ne ñoo téye làmb, est-ce que xalaat nga sa revanche ak ñoom?
Man moom, ku ma dóor bu yoon jeexul, tayalu ma waaxu si.
Waaxu si du jeex.
Du ma ko tayal moom.
Léegi dañuy ñëw, ñu gis bëgg démb nga bëree ak ki nga xamante ni mooy Laye Drago, nga bëree moom combat bu doy waar. Nan nga, parce que avant combat bi taxaw amoon na coow. Yow seetaan na sa benn vidéo nga ne booy bi du ma moromam, du ma bëree ak moom. À la fin nga mujj jël ko. Lu waral ñaari wax yooyu?
Waaw, mooy li ma la waxoon rek, dafa combat au début bëgguma ko woon parce que mooy ki ma lay wax, sama xarit boobu Ahmad Dieng. Kooku dafa sori si man. Kooku da doon wax moom bu amoon xaalis muy tëgg combat boobu, te bi mu koy wax mu ngi dund. Combat dama ko xaar dencaloon, te xamoon naa ni bu doon bu ko fi Yàlla bàyyoon ba tey dina ci jéem a débrouiller. Bu doon mbappat sax dëgg sax dama koy bëri ndax da ko bëgg te sama gaañ la, Yàlla jëlee ko fi. May ñaan suuf Tuuba ak si moom, Yàlla wane la ko Serigne Saliou soppeem ba.
Ahmad ku deewal ndaw.
Moo tax période boobu ku ma wax combat man bëgguma, mais bi mu deewee nag laa xam comme que bëggoon na ko, dama koy jël.
D'accord, bëgg-bëgg, maanaam su ma la déggee bëgg-bëgg, respecté engagement moo tax nga jël ko.
Kooku sama gaañ la.
Ndeysaan.
Tey bu fi toogoon, bu fi nekkoon, fii lay toog sama wet.
Ndeysaan.
Kooku du ñu tàggali ko, moo tax.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, allah, amiin, amiin.
Léegi nga jël combat bi, ñëpp ne Modou Anta 2 lu tax muy jël Laye, parce que ak lu làmb ji ci ëpp neneen yoonu làmb Modou Anta du woon Laye. Nga jël risque jël combat bi ndax comme ni ko waxee gis nga lu ci xew fu mujjee. Est-ce que xaaroon nga lu ci combat bi?
Waaw, tey jii nii ama làmb la rek, dañuy bëri daanu daanu ak niil. Donc nag man du ma gi dem ci làmb di yóbbu daanu wala niil. Mais esprit bi ma ñëwee moom, ku gis détermination bi ma ñëwee, di nga xam ne man bëggoon naa làmb ji neex dépassé foofu. Mais nag bëri ñaar moo koy def. Te aussi li topp sama ginnaaw, du ma ñëw bëriwul may asaloo sama combat ba yàq sama làmb. Moo tax def naa li ma war a def. Bu defoon tuuti effort, billaahi dinañ fa jëlee.
Mais est-ce que Modou Anta pare na côté physiquement ci wàllu préparation bu baax combat boobu? Est-ce que état bi ñu daan gis ci Modou Anta, parce que amateur yu bari gisuñu loolu, gisuñu état boobu, wala soit liggéey bu metti la, wala lu waral loolu?
Non, man dama daan ñëw combat andi volume ba andi biir.
Waaw.
Te début combat bi am na ci.
Combat bi dañoo gis nga xaw wàññi poids.
Mais Waaw, c'est normal parce que liñ daroon ci bis bi la rek. Mais ñun moom ay xale lañ. Entraînement war nañu. Te aussi même buñ entraîné wul sax, am na poids boo xam ne suñu poids bopp la. Kon loolu ñu andi làmb sax, xëy na suñu coach yi gis nañu loolu mooy dem làmb ñu yóbbu loolu. Mais mën nañu yóbbu loolu, mën nañu yóbbu lu gën a mooy loolu. Sans départ ci coach yi rek. Di nuyu Ve Diallo. Moom moom Non, moom du sama coach, moom sama kilifa la.
Yii kooku moom.
Di nuyu Dev ba ma yor saal ba, di nuyu professeur, nuyu waa saal ba, ku ci mel ni ñoom ñaa, ñoom Grand Madior, waa saal bi ñëpp daal, bàyyi ma kenn. Mais Dev moom moo may yor musculation, mais Ve Diallo moom yor physique, day simmi ko sax di contact ak moom.
Moom loolu neex ci coach moom da ànd ak yow di entraîné.
Moom yor boxe ak lépp, boxe jàngee ji ma ko fenn. Ve Diallo mooy entraîné.
Foofu dinaa fa ñëw.
Yaxe ak Yaxya.
Foofu dinaa fa ñëw. Léegi Anta, sa combat ak Laye am fu mu mujjee, am ay wax yu commencé juddu, nga sagal làmb si biir làmb, parce que fi làmb toll ñëpp dañ ne mbëri dañoo nangam, mbëri nii, mbëri dañuy violence. Combat bi nar a andi coow, nga ñëw ànd ak discours bu dal na leen kii ay doomu ndey leen. Loolu bañ koy wax, loolu ci jublu woon?
Waaye xam nga bu nekkoon loo xam dama koy tricher wala genre demee noonu, amaana mën naa ko bañ a waxee noonu. Mais man taalibe Serigne Saliou laa. Tey bu ñu waroon a reyante fii, boo ñëwee ma dalal la suñu kër, jox la nga lekk, jox la nga naan, boo reyante jot ñu dem reyante.
Buñ paree
buñ après àndaat. Man taalibe laa. Lamb lamb la. Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex.
Man loolu laa xam.
Ndeysaan.
Tey bu ñu waroon a bëriwaat tey, bu subaa ñu reyante waat, bu jeexee day jeexaat.
En tout cas niveau bi nga am ci làmb, Modou Anta xanaa intellectuel la quoi, su ma ko gisee nii, parce que ku dégg ni ngay waxee xam na moom gars yi naan mbëri nangam, mais yow bokkoo ci mbër yooyu, waaw.
Waaw, sant Yàlla rek. Yàlla moom mooy xool lu ko neex, lu ko neex mu def ko ci jàmm.
Macha Allah quoi.
Nii la ko Yàlla, nii lañu Yàlla bëggee ñu mel ko, moo tax.
Waaw, nii daal nga koy kii. Léegi nag dañuy ñëw ci Anta, carrière Modou Anta. Yaakaar naa ne ku bëree 15 combats waratoo bëree n'importe qui ci làmb actuellement nii. Tey sa bët fan nga ko teg? Yan mbër nga soxla nii nga xamante ni promoteur yaa ngi lay seetaan, ñoo xamante ni Sidi Diakhaté ba ci Baye Sam ba ci Dakar lépp, koo xamante ni ku la seet si woon tey pare nga pour jël avance am?
Dama ko wax rajo bi ma Siidi woowee, wax naa ko. Thiès dafa naqaree Dafa naqaree dund champion daal.
Dëgg la.
Ba tax na yow mii sax nga xam ne taxoo ngeen bu ma la laajoon tey nga aj sa bopp.
Dëgg la.
Man sama bët maa ngi teg ci làmb. Làmb moo ma ñor, ñi ma war a bëreel amateur yi xam nañ ko. Promoteur bu ma contacté pour samay adversaire bu jaadoo buñ jubóoyee ma bëre ak ñoom man.
Promoteur bu la contacté.
Pour ngir samay adversaire.
Mais soo mënoon wax say adversaire tey, xanaa mën nga maa limal 4 ba 5.
Képp ko am licence.
Waaw, non tey mais xanaa kii doo ko jóg kay doo bëri.
Non, xam nga rek Thiès moom bëgguma tudd turu kenn parce que gars yi dañoo gaaw a yegg seen bopp.
Est-ce que pare nga pour dem Dakar?
Pour demaat Dakar.
Pour delluwaat, waaw, yàgg ngaa toj Dakar dëgg.
Pare naa pour bëre fu làmb am.
Fu làmb am. Mais Xanaa Anta nag yooyu ma maa ngi lay seetaan, axlu làmb ngi lay seetaan.
Dakar rek.
Xanaa di nga ma wax benn mbër boo xamante ni bii mu ngi toj làmb fii fi ñu toll nii, yow sa combat, parce que actuellement nii sa combat ak.
Tey maa wax li ne sa xel.
Sa combat ak Amdy Nogay, revanche bi war naa mën a ne.
Incha Allah buñ ci Yàlla yóbboo.
Waaw.
Pare nañ.
Sa combat ak Soxor Kele mën naa ne.
Pare nañ pour ñëpp.
Sa combat ak Caatu Samba Diaw tax combat la.
Pare nañ pour ñëpp incha Pare naa pour képp kuy mbër.
Caatu Samba Diaw pare nga. Su yow parce que
Man xam nga kan laa fi bàyyi. Mbacke Volcan.
Waaw, Mbacke.
Bébé Lirou.
Bébé Lirou.
Ak Boy Jaxaw.
Pourquoi loolu?
Waaw, mais Mbacke moom, Mbacke sax du ma wax si moom dara parce que du sama xarit quoi, ay frère lañ. Mooy man maay moom. Tey ba mu bëggoon a jël, boo ñëwee fekk ko fi mu toog waxal ak moom.
D'accord.
Daanaka mën na ni mën nga waxal aussi. Noonu laa mel ci moom, noonu laa mel seen kër. Kon kooku moom du sax du man sax sama xarit la, mais Bébé Lirou mbër la boo xamante ni ñëw na, ay morom lañ. Tey defuma ci làmb lu mu fi deful, mu ñëw ne ma: "Mbër, yow yaay sama idole." Di ma safoo, damay woo tout le temps.
Xale bu am jom.
Waaw, naanaan la, damay woo tout le temps. Di ma nemmeeku sama combat, da ciy yëkkati xaalisam di ci def te du ma ko wax. Kon kooku jomb naa bëri.
Jomb naa bëri.
Boo jaxaw moom sama gain la.
Léegi nag damay ñëw ci Modou Anta, Anta 2 wax nga ko sànq, parce que lu tax mbër yi bari sawaruñoo bëree yow mooy loxo yi, xeex bi. Man xeex bi jaaxal nañu. Xeex bi moom, yow da ngay def ay cours boxe wala mu demee noonu wala boxe ah.
Yàlla min tim xam ne du ma def boxe.
Mais en tout cas li nga am ci làmb, yaakaar naa ne mbër yi ko am bariwul, xeex bu jaar yoon.
Waaw, sant Yàlla mooy li may wax rek. Xam nga tey nekkul ni ñun ñoo bëgg mën xeex rek mën xeex, Yàlla moo ñu ko jagleel. Ñu ciy sant Yàlla, mais aussi man Njuufeen laa dëkk de. Njuufeen laa dëkk.
Waaw, Njuufeen moom, waaw, foofu moom cercle la moom.
Waaw, man Njuufeen laa dëkk, surtout Touba Diouf laa.
Du nuyu waale Mandiaye Diouf sa grand. Waaw, nekk nit ku baax.
Surtout Touba Diouf laa xam nga. Kon jaadu na daal bu teg bakkan jotee war nañoo mën a teg bakkan. Sama maam man dem na guerre. Sama maam dem na guerre.
Ndeysaan. Mbokk yi, tey yéen a ngi seen émission Ndaanaan ak Lat Dior, ñu dalal la grand champion Modou Anta 2. Nee naa la émission bi nii rek la mën a demee, ndaxte mbër maa ni toll ku ne xam na ne Modou Anta kenn dootu ko présenté Thiès. Def na fi làmb loo xamante ni néew na ci génération bu ko def, parce que li mu am ni ku am 15 combats, 5 10 victoires, 5 4 défaites, benn match nul, kon kooku waratoo bëri n'importe qui. Anta, dafa jot nga bëree ak mbër yi, dafa jot nga bëree ci grand combat yi, parce que ëpp ñu la mbooloo, dàqu ñu laa bëree, lu nekk ci yow newul ci yow. Kon dama bëgg nga wax ak promoteurs yi ñu jox la ci combat yi baax yi, nga bëree ci grand combat yi, ndaxte boo jógee ñëpp jóg.
Man promoteur yi, sama wax ak ñoom mënul bëri. Parce que li ma soxla, ñoom ñoo ko yor. Waaye li ñu soxla, man maa ko yor.
Dëgg la.
Su ma ñëwee damay ambiance yow.
Boo tuusee mu neex, boo
Kenn weddu waxatul lool. Mais damay profité di nuyu, di sant sax sama papa Sidi Diakhaté. Parce que dama jóge voyage, samay pièces yëpp réer ak ba sama kayit judd. Ñu jox ma avance. Xam nga fekk ñuy soog a génne licence yu bees yi. Mënuma cee am. Mu jël ma yóbbu ma ba mairie. Te woowu ma ko, waxuma ko, da koo dégg rek woowal ma boppam. Jox tonton Bigri xaalis. Ni ko kii heure bu fi ñëwee, jox ko paas. Toppatool ko kayitam. Lépp sama quarante bi muy génn ak yëpp. Amul sama dërëm bu ci dem. Su may dem sax, li may passé su ma demee dañ ma koy remboursé.
Si Jaxate moo def.
Waaw, sama papa Sidi mu participé loolu sama kër, mu marqué ma nag, fàttewu ma ko. Musuma koo wax nag, musuma koo wax ci télé, mais fàttewu ma ko. Parce que man du ma fëkk jëf.
Ki fàtte doo gor.
Mais bu ma amoon promoteur bu may woo, man benn promoteur laa mën a woo boo xamante ne dama ko bëgg a bëreel.
Muy kan?
Muy Baye Samba.
Baye Samba.
Xamul tax ma bëgg koo bëreel. Nekkul ni moom rek moo fi promoteur wala genre demee noonu. Mais sama mag la, sama te dafa mbokk sama staff te damay jàppale. Damay jàppale ci ñaari côté yëpp. Moo tax dama ko bëgg a bëreel ba pare bu ma fay fukki dërëm. Man maa engagé wu loolu.
Ah, Baye Samba, yaa dégg loolu. Modou Anta 2 moo ko wax. Kon Baye Samba, gaawal utal ko nag adversaire boo xamante ni combat bu am solo, parce que lamb dafa soxla ay combat yi, combat jànq. Lamb dafa soxla combat yooyu.
Moo tax man daal bu ma sañoon tey Anta 2 may Baye Samba, xanaa yow am na ku ne sa xel, am na koy nelawaale di koy yeewaale, mbër boo xamante ni tey ah loolu gars yi soxla bëgg nañ koo xam quoi. Limal ma kenn rek, kenn rek, kenn rek, waaw, kenn rek.
Sa xel dama Yow ak Mbaye Fall dégg naa leen.
Waaw, kenn rek. Waaw.
Mais daal maa ngi fi pour làmb, xam nga rek, comme li may wax rek.
Waaw, Mbaye Fall.
Thiès moom dafa xaw a doy waar. Mais maa ngi fi pour làmb. Maa ngi fi pour adversaire yëpp, képp ku ma làmb booleel, mu bëri ak yow.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Léegi dañuy jël témoin ay tuuti président fans club bi buñ ko mën a am. Laaj ko moom itam préparation yi fu mu toll, kan la ci. Saay yaay président fans club bi.
Waaw, président fans club bi daa génn, mais moom su fi nekkul daal daanaka maa koy représenté quoi. Waaw, ndax ñun moom daanaka suñu mbër rek la ñu am. Te moom ku ko defal dara yàqoo ko. Ndax moom as gor la. Billaahi, ñun même kan ñoo ngi sonn de. Mais moom jaral nañu ko. Ndax lu ñu mënti am naqar, bànneex ak yëpp day teew. Te nit moom su la ubbilee boppam, jox la lépp, deselatu la dara.
Dëgg la, dëgg la.
Mais moom ñun lu nekk ci moom xam nañ ko.
Ndeysaan.
Te billaahi su travaillé ba ci kanam kanam, waxuma la ay mbër yu ndaw yi de, champion roi des arènes lañ soxla ñun.
Soxla, incha Allah.
Ñun xool ñu suñu bët tollul fii.
Léegi lan nga koy wax, lan nga koy dénk ci taxawaayam ci làmb?
Waaw, leen nag naa ko dénk mooy làmb moom, ñu waxantee dëgg, liggéey moo ko yor. Te nit moom sooy dem di wut ay adversaire, da ngaa war a pare. Xam pare mooy lépp. Nit soo paree, loolu mooy waral kuñ la wax nga jël, nga jël.
Nga jël.
Te ñun moom loolu lañ soxla. Di ko dolli tamit mu gën a liggéey, ndax ay moroomam kese fi nekk.
Ñoo fi ne, ñooy ub làmb.
Waaw, bëgg nañ nag fu ñuy séntu ñeneen ñi, moom ñu ko fay gis.
Ñu ko fay gis.
Billaahi.
Jërë ngeen jëf.
Loolu rek mooy suñu bëgg-bëgg.
Jërëjëf.
Te ku ko jàppale rek ñun nga jàppale.
Taxawaay bi rafet na. Léegi Anta, émission bi ni ñu ko waxee rek, li ñu des ci waxtu bareetul. Dañuy des ci tàggatoo gi rek. Léegi Anta de na sant gërëm ñi nga xamante ni bu amee combat, ku ne xam ne mbër dafa laaj jàppale. Bu amee combat ñu koy jàppale, na leen sant gërëm leen, woo leen aussi ñu gën a taxaw ci carrière bu baax a baax.
Waaw, xam nga ñun jàppale ñu. Doo bàyyi bañ am combat nga jàppale. Dafa am ñi ñoo xam ñun ak ñoom ñooy nekk. Bu dul làmb ak yëpp, man ci ñooñ lay ëpp lu may wax.
Non, ñoo am solo.
Waaw, ku ci mel ni Petit Thion, kooku sama papa la. Ak soxnaam Mami Cissé di yaayu mbër. Di nuyu Assane Ba. Moom sama xarit la. Modou Bey Maxu Ndaw. Ñoom Mara Diouf. Ñoom samay mag lañ. Mais aussi ñoom Mbaye Fall. Ñoom Tony. Fallou Sarr. Kiy wax léegi xam nga. Ku ci mel ni Jibi. Mbaye Diop. Fallou Sow, Fallou Mbow. Gaa yëpp daal du
Parce que yow xaw ma loo defal Thiès, mais Thiès amatoo seen fay. Wax naa ko promoteur yi, na ngeen xam ne kii ma dalal tey, nee naa la émission bi ku dul ndaanaan doo fi toog. Ndaxte bu amee combat dama gis musante maquette ba, gis booy arrêt jagataay, booy ne ci station bi yàqu bi noonu, Njóobeen, Bayal, Njuufeen ba ci R100 gi nga dëkk, booy yëpp dañuy mobiliser ñëw. Yaakaar naa ne gisuma fi mbër boo xamante ni moo la ëpp supporter fii Thiès, man gisuma ko, man de xawma ko. Mbër boo xamante ni moo la dàq xeex, man xawma ko. Mbër bu la dàq bëree, xawma ko. Kon lan moo des? Lu des man xawma ko. Anta, dama bëgg nga wax nit ñi lan moo des. Lu tax Modou Anta fi ñuy dégg gars yi ba léegi nii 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 nii, combat yi mag yi, grand combat yi? Parce que am nga, mën nga bëree, macha Allah, am nga supporter, xale yi bëgg nañ la. Boo tuusee mu neex, boo xeexee mu neex, boo bëree mu neex, sa bëree bët fa wër ndombo, ñëpp di ko gis, xeex bi ñam gauche droite yi, ah daw file yooyu, gars yi dañ koy bëgg ci yow. Mais lan mooy problème bi quoi? Lan mooy problème ba léegi Anta, grand combat yi, man grand combat yi mag yi ba ci Siri Diakhaté, loolu mu daj ci yow, Siri na la tëggal grand combat, dafa jot ñi muy tëggal grand combat ëpp ñu la dara.
Mooy li ma wax rek.
Waaw.
Man sama lépp Serigne Saliou la. Yàqamtiwuma dara. Lu ma cëralee neex na ma. Nii la ko bëggee mooy ñu yem ci niveau bi. Ba heure bu mu ko bëggee soppi, na ko soppi. Bu ko lii gënalee si ñun.
Pourquoi?
Gënal nañu.
Dama dégg lu ñu wax nga ne Serigne Saliou.
Moom laa am. Man sama lépp Serigne Saliou la.
Ndeysaan.
Man sama lépp.
Borom gëtëm buur.
Sama lépp moom la.
Ndeysaan.
Man musuma neenal. Moo tax.
Ko ànd ak moom ca kaw ca kanam rek.
Musuma neenal.
Jërëjëf. Kon ñu tàggatoo, dernier mot lan la?
Waa, di sant ak gërëm rek. Thiès gi yëpp. Di ci jiital Modou Ndiaye, comme li may wax rek. Barke Seexul Xaddim. Dama am yéene si moom.
Mun ma ko wax nag parce que mbokk moo tax boo waxee dina demee noonu, mais bu ma yoroon li muy wuti du dem, parce que soxla nañ ko suñu wet. Yàlla na ko suñu borom fulal li muy wut foofu te mu gën ci moom ba mu mën a dellusiwaat. Sama jarbaar yi, man dama leen a bëgg parce que samay doom lañ. Sama yaay yumma, mère Yombe mu sëñ Fallou, mam Tafa, mami Hélène, ñoom Mama Ali, Fatou, waa koñ bi ñëpp sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, staff Modou Anta 2 bi, tabagi ñoom ca kaw ca kanam, ñoom ñoo jiitu ci lépp.
Tabagi.
Waa ASC Tabagi mooy
ASC Tabagi ah.
Ñoom damay préparer combat ba combat bi jeex, du ma lekk sama xaalis, seen xaalis laay lekk.
Ndeysaan.
Waxuma li leen may ci làmb, seen xaalis bopp bi ñuy liggéey laay dundee.
Loolu yombul.
Fu may dem dematuma fenn, ñoom ñooy doxi lépp. Kon mënuma leen a awma seen fay. Di leen sant, di sant seen yaay aussi, ñoom ñi bàyyi seen doom ñuy sonn ci benn nit boo xamante ni ñu ne maa ngi ñoom ñam amee cuun, ñoom Papa Sang, ñoom Maam Say, soxna Jee wejji puy, sama jabar ak ndaak sama am turandoo nag.
Ah, da nga am turandoo.
Sama am turandoo.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu foor na.
Waaw.
Ku la tuddee doom moom deseel la dara.
Waaw, sama mag moo ma ko tuddee Iba.
Waaw, loolu deseetu la dara.
Muy lu sedd sama xol nag. Mais di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Serigne Sall nag def ko mag mu am ñam.
Amiin yàlla bi.
Ci doole Serigne Touba.
Amiin yàlla bi. Jërëjëf mbokki internet Lat Dior Info, tey numéro ko yéen a ngi seen émission ndaanaan. Nee naa la émission bi ku dul ndaanaan doo fi toog. Tey ma dalal ki nga xamante ni li ma gën a neex ci mooy dafa bëgg Serigne Saliou. Li ma gën a neex ci mooy nit la, parce que làmb dafa soxla communication yu mel ni ci làmb, ki nga xam ne bu waxee nit ñi déglu ko, ndaxte Modou Anta 2 bu waxee ñëpp déglu ko. Gis neen ci yar gi, gis neen teggin gi, waaye di ko ñaanal mu gën a xam ne dafa bokk ci làmb, xam ne làmbu Thiès da koo yaakaar, dafa war a bokk ci ñi war a siggil làmbu Thiès. Loolu il faut nga def ko sa xel, sóoraale ko, nekk ci yàlla baax na quoi. Wax dëgg fa yàlla, lii la leen andiloon tey. Yaakaar naa ne di nuyu nag sa mag, sa xarit Amadou Diouf, ki nga xamante ne naa la làmb bu amoon cinq yu mel ni moom, làmb dépassé na fii. Nit ku dëggu, nit ku bëgg làmb, nit ku bu yemale ñëpp, uuf làmb yi, du xët-xët, lépp rek da koy teg ci professionnel, ci fulla, ci fayda. Kon ñu ngi koy nuyu au passage, di nuyu 100% 100% Thiès bi ba léegi mënagul a taxaw. Anta ba foofu moom xam naa ne bëgg naa ci nga may ci une minute rek. 100% Thiès bi ba léegi nii mënagul a am. Lan nga jàpp ne lan mooy problème bi ba léegi 100% Thiès taxawal nañ ko, ubbi groupe sa match ba la yam, ba léegi nii mënagul a taxaw ba ku am combat ñu jàppale? Lan mooy problème bi?
Waaw, loolu waxoon naa ko ci début groupe ba. Booba su ma juumul boobu laa ci gëj. Parce que bu doon 100% Thiès daf ñoo ñor, duñ bàyyi ba match am.
Ba am
Duñ soog a wax 100%.
Kon da ngay gëm ne 100% bi ay tappale la.
Non, du kaar ay tappale sax, mais xel nanguwul loolu. Xam nga rek wax dafa xaw a naqari. Mais xel nanguwul ñu bàyyi ba am match ni 100%.
Bu match ba jeexee mu tas.
Mais Thiès dañoo war a bëggante. Man Pikine laa nekkoon. Esprit bi ñuy doxee, gisuma ko Thiès. Pikine da ngay am combat sax, mbër sa moroom mbër nattal la. Bu amee combat nga delloo ko. Keneen ak keneen amul fii. Tey pour nga romb nit sax, pour nga romb sa morom mbër ngeen saafonte sax yombu fi.
Yombul.
Yombu fi.
Ku ne di jaay sa morom
Waaw, loolu moo tax 100% du fi yomb. Wax nag moo neexul, bu dee damaa juum wala li ma wax du noonu, nañ ma jégal.
Li nga wax lépp baax na.
Mais moom loolu laa jàpp ko.
Waaw, lépp baax na, jërëjëf. Jërëjëf, sant la, gërëm la. Kon mbokki internet Lat Dior Info, beneen yoon ak beneen ndaanaan fii ci Lat Dior Info. Bu leen ko yaa ma gën a xam, ñun mu ñu ne yéen ñoo far daal. Ok, ak Moussa, sant la, gërëm la, jaajëf.